C'est très
Mais aussi pour tëj waxu aar lu ñu bokk. Gis yëg nga beneen contrat bu ñuy ruumandaat ak Africa Oil.
Dégg naa ko.
Waaw, loolu it.
Non, c'est-à-dire xam nga man déjà ñun ñi ngi xaar sax lu gën a graaw loolu. Parce que xam nga ñun Yàlla dafa def dañuy lëkkaloo Clédor Sène, nga xam ne il a bien maîtrisé wàllu contrat yi pétrole yi nekk Sénégal et tout ak yëpp. Donc am na yu keneen yu gën a graaw yi bett ñu. Am na yu gën a graaw yu ñëwaat après. Sama waa ji Macky Sall moo bazardé Sénégal, caxat caxatee suñu ressources yi. Comprendre nga?
Ñoom nee nañ ressource yu génnagul, kenn mënul koo bazarder.
Ay wax la rek, mais loolu ay wax la. Ressource génn mais xaalis mi ngi génn, bàyyi transaction xaalis di mën a am transfert.
Diggante ñaari privé.
Mais loolu mooy lan? Fan la kon lu mais di nga jaay lu génnul, di nga mën a jaay lu mais lu parce que xam nga explorer ak exploiter bokkul. Te Sénégal dama lay wax, ñu bëri comprendre ñu bi ñuy dalee exploiter pétrole Sénégal. Ay images yu leer mi ngi fi depuis 1960. Nañ bàyyi dofloo bi ñuy dofloo nit ñi. Depuis politiciens yi, depuis Senghor ba léegi, ñu ngi exploiter pétrole Sénégal di ko jaay. Te pétrole bi, or bi yëpp ñu ngi koy exploiter di ko jaay. Di ko jaay te Sénégal yi amuñ ci zircon bi. Li fi nekk yëpp amul lenn lu Sénégal yi jëriñu. Ci dëkk boo xamante ni tey nee nañ la li fi nekk ci ressource mais moo ëppale Libye, moo ëppale Makkatal Mukarram, Arabie Saoudite, moo ëppale, moo ëppale, moo ëppale. C'est la nga gis dëkk ñun ñu war a nekk juróom 25e pays yu gën a pauvre. Mais Sénégalais, il faut ñu expliquer leen ñu comprendre. Il faut ñu expliquer leen ñu comprendre, ñu leeral leen ñu xam carrément naka la suñu njiit yi nekkee di foowee Sénégal, naka lañ yàqee Sénégal. C'est très important, mon frère, c'est très important. Moo tax man damay wax ni actuellement, au moment où nous sommes, li gën a am solo sensibilisation bi ci la bokk. Gis nga contrat yi gars yi di wax ni di ngeen gisaat yeneen contrat yu gën a grave. Parce que malheureusement ñun amuñu Macky Sall, il a les mains liées, marionnette la, dañ koy tubaab bi ñoo koy doxal nii, muy teg ay deal, moom tamit jubul.
Réew bu amul démocratie it, yow am nga liberté quand même.
Non.
Yow da ngay wax li ngay wax.
Damaa ragalul kaso rek, damaa ragalul kaso rek.
Les mêmes propos nga tenir ci manifestation bi vendredi te yaa ngi nii ba léegi kenn
Waaw, xam nga lu tax? Mais attends, c'est-à-dire xam nga lan la? Ma benn affaire, gis nga man damaa jël damaa man Rebeuss dama faa tabax appartement. Man dama lay wax dëgg, man bu question dara de. Te Sénégal il faut ñu comprendre, man ñun dañoo ami jabar, ami doom, am ay responsabilité, mais réew mi dañ fa war a daf ñu war a jaral loo xamante ni ñun daf ñu war a jaral nag ñu tëdd kaso. Ndax dëgg Yàlla, ku mënul tëdd kaso xanaa war ngaa mën a indi añ. Mais ñu Sénégal jaral nañ ñu tëdd kaso parce que ñii ni ñu bëgg a wàññaare suñu loxo. Mais tey sama waay, yow tu trouves normal ñu tere ñu ñun taxaw, man ñu tere ma ma toog live biir place de l'Indépendance ci 2019, live Facebook, man kese ma toog si place de l'Indépendance, ñu teg fa ay banc nga xam ni place publique la.
Di woote ne gars yi ñëw leen.
Non, mais nan laa woote? Gars yi waruñu ñëw foofu place de l'Indépendance, ku ñu fekk mu toog dañ lay jàpp. C'est-à-dire dama bëgg wax ni maanaam c'est que mon frère, nous sommes dans un pays boo xamante ni dafa dellu ginnaaw ci démocratie, dafa dellu ginnaaw ci wàllu justice. Te xool, dama la wax ni magistrat yi ñoo koy jooy. Corps yi ñi ngi jooy. Respecté wuñu gendarmerie, respecté wuñu police, respecté wuñu armée bi, respecté wuñu journalistes yi, enseignants yi ñi ngi jooy, santé bi baaxul. Ba ñoom bu ñuy faju, gis nga ko li ñuy wax keroog ci affaire Tanor Dieng, gars yi di mer, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga ñu bëgg gars yi jël Tanor Dieng di ko xalamal naan est-ce que di ko kii comme sëñ bu mag bi, te du sëñ bu mag. Nañ ko ñaanal nag ne ko Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais ñoom il faut ñu xam ni ku ci deewoon wane ginnaaw nii lay demee, nii lay demee. Te message boobu maa ngi koy lancé képp ku mu mënti, xaw ma nag maa ñoom kuy njëkk a dee, mais ñu xam ni ku ci dee nii lay demee. Nii Moustapha Niass na bàyyi xel parce que ginnaaw àdduna dafa am solo, na bàyyi xel yu mel nii. Attention, ah, c'est très important. Te yooyu il faut mu am ku leen ko wax quand même.